Mboolem ñi ànd ak yow kenneetul def yoon. Kenn koo fekk ci place am rek am na lum la tiitee ba du doxal dëgg. Am leen fulla, Macky Sall gënu leen. Macky Sall ba ngeen di jàng, kenn ku ci ne xamul la, xamoo ko. Kenn ku ne fa nga ne di doxal dëgg, doxalal dëgg. Bu la Macky Sall dugal ci cour constitutionnelle, lii ñu def nii tey la ko lu ko waral juróom-ñaari saas bu kenn bañoon sax, waaye ñëpp ànd rek ne yow askan du ñu bokk. Mbooloo mu toll nii nga ne du ñu bokk ci élection, xel mën naa nangu loolu. Xam ngeen ne bu dëkk bi tàkkee, te mënoon naa tàkk démb nag, bu tàkkoon yéen a ko taal de, te du ngeen ci mucc de. Lii ñu leen di wax ni ñun dañoo bokk ci diine ji te duñu seetaan nag. Macky Sall mi benn Macky Sall la, 18 millions mënoo yow kenn nit nga da leen di nax, da ngeen di gaañ. Bàyyi li ngay def. Wax naa la ko depuis 2 at ba 14 nit dee, 15 nit. Ndeye Khady Ndiaye mi ngeen topp di ko tong tongal bu dee ngoon su baag bëccëg ngeen di woo di woo. Bàyyi leen Ndeye Khady Ndiaye, ba leen li ngeen di ay caaxaan yi ngeen di baleen ko. Doxal leen dëgg, doxal leen dëgg, doxal leen dëgg. Dëgg la Yàlla soxla. Yàq ngeen réew mi. Lii kenn du ko yoree nguur. Fayu rek, fayuwante rek, fayuwante rek. Lii lan la? Macky Sall, bàyyi Sénégal yi ngay tooñ. Yéen waa opposition bi nag, ci yéen lay dellu si. Na ngeen nekk benn bloc, ci loolu ngeen amee ndam de. Bougane, maa ngi lay ñaan, ànd leen yéen ñëpp, ànd leen yéen ñëpp. Gis nga, bu ngeen bëggee am doole, Yàlla ànd ak yéen, da ngeen di ànd nekk benn bloc. Te it bu leen nangu mukk ministre de l'Intérieur organiser élection yi. Xam ngeen ne léegi nii ñu leen rejeté cour constitutionnel, bu ëllëgee bu ngeen amee ndam, noonu lañ leen di rejeté. Bu leen ko nangu. Seet leen ku neutre, parce que Abdoulaye Wade loolu la defoon, Abdou Diouf loolu la defoon, général Cissé ku ne xam na ko, dafa nangu woon indi ku neutre. Pourquoi léegi du ngeen nangu loolu? Yéen a ëpp doole, yéen ay population. Macky Sall dañ ko fee teg, moo waroon a nekk ab jaam bi ñuy jaamu, moom mu bëgg ñuy def jaam moom. Loolu du mën a ànd. Maa ngi leen di ñaan ngeen ànd nekk benn bloc te nag taxaw nag, parce que lii ñu def démb nii, bu leen yaakaar ne jaaxal na ko de, parce que bu leen ko wóolu ci dara, parce que li muy def moom xam na ko. Na ngeen takku. Te Ousmane, maa ngi répété waat sa dossier bii, na nga ànd ak sa avocat yu baax yooyu, ngeen dem fopp dossier bii mu jógee fa, na fa jeex, parce que du dara, ay caaxaan la. Yow fi ne nii tey ku ne ñee taxal dara rek toppale di la tiital. Dégg naa ñu tudd Imam Aliou Ndao encore. Ah, problème bu dul jeex, kenn mes na ko dégg ci àdduna. Macky Sall, sonal nga nit ñi, lakkan nga Sénégal, tooñ nga këri diine yi, tooñ nga kilifay aada yi, tooñ nga chrétien yi, sonal nga nit ñi. Bàyyi suñu réew, bàyyi suñu réew. Dañ la fi tegoon, wóolatuñu la, soxlaatuñu la. Bàyyi suñu réew. Dañ la fi tegoon, wóolatuñu la, soxlaatuñu la. Bàyyi suñu réew.